Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bi ma defee léegi vidéo ci Ngor Si Fall, dafa am sama benn copain bu ma envoyé message ci WhatsApp bi, ndeysaan, naan ma Ngor Si Fall yàgg naa def ay chronique dal ci kaw nguur yeeg yooyu. Ma ne ko yow comprendre, dangaa bokk ci comme ñi comprendre gul, te foog ma comprendre la, te vidéo laa koy def, du ma la tontoo ci vocal wala du ma la tontoo ci message quoi. Fii laa koy defee vidéo. Ngor Si Fall dafa nekk ci benn groupe boo xamante ni groupe boobu yàgg naa dal ci kaw opposition bi, di leen waxal loo xamante ni amul, te Ngor Si Fall musu see wax baa mu yàbbi si. Non, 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 te sax da ciy gën di yokk xorom, da ciy gën di yokk sax poobar, di gën sax di gën a sànni opposition bi ci loo xamante ni du dëgg, du yoon. Ñun ñëpp yàgg nañ cee teg suñu gët, ñun ñëpp yàgg nañ koy dégg. Wallaay azim, yàggul. Beneen bi ci topp mooy li muy dénoncé tey, parce que moom boo déggoo kàddoom bu baax, boo ko dégloo bu baax, dafa ne commencement Macky Sall bi mu commencé ba tey, bi mu commencé ba tey mu ngi dal ci kaw journaliste yi ba ci fin bi. Léegi moom mu bàyyi ba ci fin bi di doo ko génnee lii mu wax ci Njóogu Wàq Sekk, xaw ma Njóogu Wàq Wàq sax, xaw ma nu ko nit mën a tudd, Njóogu Wàq Sekk xaw ma. Moom muy doo ko dénoncé, mu bàyyi ba affaire bi des 45 jours mu ko doo ko dénoncé ci Njóogu Wàq moomu. Nañ ko dégluwaat sax, après ñu ñëwaat, parce que c'est grave.
Kan moo nekkoon ci ginnaaw journal bii di Il est midi, di journal bi daan saaga opposition bi fi nekkoon jamono yi Ablaye Wade jiite réew mi? Il est midi mooy itam journaliste bi daan saaga journaliste yi nga xam ni dañ daan wax ci ndëng tey nguuruk Laay Wade. Dem leen laaj ku nekkoon ci ginnaaw boobee journal bi jenn waaye ju ñu naan Ndiogou Wack Seck jiite woon. Bi Macky Sall faloo ci bopp réew mi, Ndiogou Wack Seck bokk na ci ñi Macky Sall njëkk signal décret tabb ko président conseil d'administration RTS.
Voilà, mu ngi noonu. Te moom dafa ne ci commencement ba ba tey. Non, bu kenn nax kenn. Gis nga gars yi dañuy bëgg di jouer ci suñuy mind, di bëgg di dox ci suñuy mind. Non, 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 ñun dañ fee nekkoon di am lu ñuy xeex catégorique ci loolu noonu. Ñoom des fois ñu def nii, des fois ñu def nii, des fois ñu def nii, bëgg a jouer ci maayanu askan bi. Non, arrête, non, nañu bàyyi caaxaan yi. Ba moom njiitam lu mu wax tey, ñëpp ko dégg tey, nee na génn na ci fi mu nekkoon, nee na léegi day xaar ba candidat yi, ba ñu tànn candidat officiel yi, après njiitam moom, njiitam ki koy fay, après moom mu xool ki muy àndal pour kook ki muy àndal mooy gagné. Non, nañ, non, saa yi nañ bàyyi caaxaan yi quoi, nañ bàyyi caaxaan yi. Ñii dañ leen war a yar, yar ñoom ak ancien dirigeant yi, ay waa APR 2 ak ñoom ñëpp, yar dañ leen war a yar, parce que dafa yomb trop ñu dem nekkoon ci loo xamante ni ñoom ñoo la gën a xam ni lii baaxul, ñu ñëwaat nag ba mu des tuuti ñu bëgg ñëw ne ñoom ñoo baax, ñoom ñooy défendre lu baax. Waaye yow saa yi bu leen attardé wu ci loolu. Waaye ñun moom dañoo xàmmee te ràññee, wallaay dañoo xàmmee te ràññee, te xuppi xippi nañu suñu bët yi, nelawatuñu ba yàndoor. Non, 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 nelaw yooyu gars yi di jaar suñu kaw amatul. Ñii kañ saay bàyyi leen seen biir rek ñu wéetoo ko, dañ ko xeexoo seen biir, dañ ko xeexoo seen biir, nu ñu ko defantee rek baax na. Waaw, na gën a jolli foofu rek te bàyyi ñun dinañ gérer lu ñu war a gérer fii. Affaire bi jeex le 25 février incha Allah, jëli leen carte yi, point.